Mbokki jullit yi, gannaaw bu nu sante sunu Borom subhanahu wa taala, julli ci yonentam ba Sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi bal xaq ñëpp tey balu xaq ñëpp. Yàlla nanu Yàlla boole jéggal. Tomb bi ñuy fàttalante gannaaw bu nu fàttale sunu bopp, gën a fab sunu tànk teg ko ci taqwallah, mooy jëfe ndigali suñu Borom yi te bàyyi ay tereem ba faw. Bis bu nu suñu Borom di woo ñun ñëpp, Yàlla nu fekk ñu teg foofu suñuy tànk. Tomb bi dañu koy tënk ci lu yéeme, muy aada. Aada ji nag la ko tàmbalee cay maam ba cay maamaat, dañ cee tuumaal weer woo xam ne wi wenn la ci weeri suñu Borom yu mag yi, waaye daal day mel ni dafa def loo xam ne lii kenn mësu ko def. Ñu xam ne suñu Borom subhanahu wa taala moo bind, bi mu bindee it yemalewu leen, dafa fab lii ne lii moo gën lii, moo xam nag la tax mu wax ko, waaye lu ñu ca war mooy jëfe. Ku ne xam na ni nit ñi yemuñu, nit ñi nag yonent yi ci gën, te moo ne tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd, ba ci yonent yi ci seen bopp kii dana jiitu kee topp ci. Waaye ci bindeef yi nga xam ne mooy nun ñii it am na ñu jiitu ñenn ña topp ca. Am na ñoo xam ne fa nga leen di gis ñu dafa dem ak a dikk, la ñuy fay séentu ji mooy dañoo defe ni kooka moo leen sut ba ñuy kerlu fa moom. Yàlla yemalewul. Waaye it ci barab yi mu sàkkit, mu sàkk yépp waxin la, waaye barab yépp it yemuñu. Ndax moo ne woon Seydina Muusa: faxla' alayka innaka bil wadi al muqaddas, summil sa dàll yi ndax xur wii ngay jaar xur wu sell la. Kon am na lum sute moroomi xuram. Waaye bu ñu demee ci waxtu yi it, jamono ju nekk li jamono di yaatu yaatu, jamono yi tolloowuñ, am na ak gënante bu dox seen diggante. Gënante gi nag ci wàll gi ñuy waxe mooy sàkk nañ ca waxtu wuñ naan ku ca ñaan Yàlla, Yàlla nangu. Donte waxtu bu ko ñaanee mu nangu, moo ko waxoon ne ud'uuni astajib lakum, fu ngeen ma ñaane mu may leen. Waaye teewul ñu sàkk waxtu yoo xam dañ naan waxtu yi moom ca lañ ko gën a taamu. Moo ne ci weer yi it, weer yi nga xam ne moo tënk ay waxtu, tënk ay bés, te mën na bañ a tënku ci barab. Weer yooyu itam sunu Borom moo leen tuddal boppam ci Alquran, moom ne 12 weer yi tënkam at am na ca yenti weer. Yenti weer yi nag, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi gën a dégg ñëpp njàngaleem sunu Borom moo ne ku ko bëgg a xam mooy Zul Qaada, Zul Hijja, Muharram ak Rajab. Yenti weer yooyu am na luñ ëpplee juróom-ñetti weer yi ci des. Waaye buñ demee ci aaye boobu bi mu koy waxe, inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillah, ba àgg ca fala tazlimu fihinna anfusakum. Yenti weer yii, waxtu yii, bis yii ak barab yii, bu fa kenn tooñ boppam. Tooñ boppam nag mooy dañ ko rëddaloon aw rëdd, ne ko rëdd yi bu ko jegee, bu ko jegee tooñ na, sakkantuma di ko jéggi di jàll. Ku jéggi jàll moom fa ko aw yat di dale du ko xam. Ka doon luubal dugg ci ak kër, romb wala ndoowa, tuq ya ak kuur ya ak gënn ya ne la siin tëdd fa suuf. Mu fab la muy fab, luubal la muy luubal ba génn, fekku fa kuur ya. Mu yëglu ne moom mi ngi nii taxaw, moo jël lañ dencoon, ndax xamut fu ko aw yat di jóge, daa weesu fañ ko yem la woon. Noonu it la tere suñu Borom yi dem. Kum ne bul jéggi fii, tooñ na boppam. Bu ko jéggee rek xamut fu yat bay jóge, xamut ci kanam la koy jóge, xamut ci ginnaaw la koy jóge.
Ndax waa ji xam na ne kuur yi moom jëlewuñu fa seen bopp, dañ leen fa jële te ëpp na genn. Kon ku nekk war naa yor ak kuur. Wa man yataadda xudud Allahi faqad zalama nafsa. Waaye barab yi nga xam ne suñu borom daf leen a fonk ba ku fa jaamu Yàlla mu ful ko ay yoon yoon, noonu la fa yéene lu dul ak jaamu Yàlla garaawe. Waxuma di ko fa def, waaye bu ko yéenee képp am na lu ko ci dig. Wa man yurid fihi bi ilhaadin bi zulmin nudiqhu min adabin alim. Makka ak mboolem warab yor wàcc waayu Makka tolloolu ko ak fenn. Waaye nag fépp foo xam ne fii dañ fay jaamu Yàlla daal, Yàlla mel na ne day taasu ci barke Makka nag bokk ca loola. Waaye weer yi nga xam ne moom laa junj léegi muy yent weer yooyu, suñu borom nee na fala tazlimu fihinna anfusakum. Sayyidina Abdullah Ibn Abbas nag moom dafa wax ne fala tazlimu fihinna anfusakum at mépp la suñu borom jubloo wax, rawatina nag yenti weer yooyu mu ne fii minha arbaatun xurum. Moom ku leen wormaal jot ab yool, doonte niwut ku leen wormaal da nga am nangam, waaye daraam neenut. Waaye ku ca def leneen it dana jot ak payam, yan ñu ca la musal. Kon boog na ca jëf lu baax baree ab yool, noonu la ca defub safaan baree ngaañ. Kon yenti weer yooyu tudd naa ko, mooy diggu tabaski wii nga xam ne ca la ñu nekk. Te ca sunuy maam ba léegi si da ngay dégg ñu naan yii ñun duñ laal aw digg. Day baax nag ñu xam diggi woowu moom tuuti ci ay martabam ñu mu am yoo xam ne kenn ci yenti weer yooyu amu ko ci, wala boog fësalu fësawu ca noonu. Doonte limaale lañ leen ñoom ñëpp moom ñooy bokk wàcc waay, waaye daa am lu mu jagoo. Bu dee ngoro ba weeru kor yi jeex, dañ ko naan yii nañ nekk ba digg yu jàll, ndax ñun duñ laal aw digg. Am na ci ñoo xam ne duñ ca watu far, am ci ñoo xam ne dañ koo bañ a bañ ba nga xam ne day mel ne moom digg daf leen def rëy rëy loo xam ne ci seen maam ba léegi si duñ ko baal. Digg woowu nag dafa am lu ci lënt ñu bari. Danañ ci lim rek yenti yëf, yett ba yent. Bu njëkk ba mooy moom benn la ci al arbaatul xurum. Moom yi ak weeru tabaski, weeru tamxarit, ñoom ñett ñoo taqaloo. Woo génn dugg ca ba ca des taqaloo, mi ngi mel ne gaaw ak dibéer. Waaye rajab nag daf ne day moom seen diggante daanaka xaw naa mat, diggante mag muharram daanaka jege na 6 weer, waaye téewu ko caa bokk. Ndax dëkk yi gën a sori nga xam ne boo jegee sa benn tànk yaa ngi dugg ci beneen frontière bu sa Sénégal, téewu ko bokk Sénégal. Kon benn la ci yi suñu borom di wax naan minha arbaatun xurum. Waaye ñaareel ba mooy ci weer yi nga xam ne ca la nit di waaj di aji Màkka ca la bokk. Weer yi ñuy waaj ngir dem Màkka yaar la, mooy weeru kori, weeru diggu bii ñu nekk, diggu tabaski, ak fukki fan, benn fan, ñaari fan, ñetti fan, ba fukki fan ci weeru tabaski. Kon tam xarit kenn du ca armal, rajab kenn du ca armal ngir fas yéene aj, waaye weeru kor it deesu ca armal fas yéene aj, kenn du ca armal. Kon boog am na lu mu leen jiitoo foofu tuuti. Lam leen jiitoo moom mooy moom ci moom la ñuy armale ngir fas yéene aj ma. Weeru kor lim ci bokk lépp nag nit dana ca waaj dem joxe la muy joxe, waaj waajtaayu dem, waaye taxawut nag ñu digal ko mu armal. Waaye weeru diggi moom kuy aji ku nekk ca lay armal bis bu demee ba àgg. Moo tax Seydina Omar Abdullah ibn Amr ne weeri aj mooy Shawwal di korite, dul qaada, diggiw tabaski ak fukki fan yi jëkk ci weeru tabaski. Waaye ñetteel bi nga xam ne moom rek moo ko am Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yenti yoon la umra ji, yenti yoon la umra, waaye yëpp ñett yëpp ci weeru digg la ko def. Weer wa nga xam ne ca la doon ajee Makka mooy weeru Tabaski, waaye ci weeru tam weeru digg bi ci la waajoon, ca la ko façon dem armal bi weer bi desee 2 fan wala 3 fan door a dem nag Makka ngir aji. Loola ba léegi si ñuy jóge fu bari ci àdduna bi, Madina lañuy wàcc armale fa door a dem Makka di ab yar Ali. Kon loolu it jiitoo na ko yetti moroomam yooyu. Soxna Aysa radiyallahu anha nee na yonent bi musta umra ji ci lu dul Dul Qaada, mooy aw digg. Yént yoon ñam masa umra ji, bu njëkk ba mooy boobu bu siiw boobu lool ñu koy wax umratul Xudaybiya, mooy boobu mu waaja woon bëgg dem Makka. Waa Makka ne ko du mën a nekk ren, te moom du mën a moom, da ngay wàññi ko ba déwén nga dellu si. Te moom ba muy jóg jàmm dong ko taxoon a jóg, doonte mbooloo mu bari woon na, waaye nag ca la Yàlla doxale ñuy waxtaan di waxtaan ba dëlante ca ne fii ak nangami at kenn duutu song sa morom. Ñu koy wax sulhul Hudaybiya. Ci la suratul Fath wàcce saaru lëm benn yoon ak nam toll. Ci la yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ginnaaw noonu la te ak jàmm am na ba noppi, lii ñoroon nañ ko far defaree fii. Nee nañ 70 gëléem lañ fa defar yañ yoroon, daal di summi seen armal ya, sol mbubb yañ soloon. Ba ca déwén suñu dellu si waat déwén googee, déwén soosee nag moom la ñuy wax umratul qada. La ñu rawoon daaw nañ ko dabaat ren. Bi ma jëkk a wax mooy bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam demee ba am 6 at Madina, mooy umratul Hudaybiya, mooy sulhul Hudaybiya. Bi ci topp mooy bi ca déwén sa rek juróom-ñaareelu at moom la Alxuraan di wax ne wa atimul hajja wal umrata lillah fa in uhsirtum, mooy jamono yooyu ñu toll woon nga xam dañ leen du ngeen dem du ngeen dikk, fa mastaysara min al hadi wala taxliqu ruusakum xatta yabluga al hadyu mahillah. Waaye ñetteelu yoonu umra ba moom la ñuy tuddee umratul Ji'raana, moom ma nga amoon amal fatxi juróom-ñetteelu at gannaaw bu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam demee Makka. Waaye nag moo taseeg boobee ñu séddoo lañ jëlee woon ca xareb Xunayn, ñëpp waaj waajtaay wu jëkk ku ne yor ko ñu dem umra ji. Waaye ñeenteelu umra bu mooy boobu mu aja woon ajam gu siiw googu mu doon dénkaane boobee nga xam ne daj na àdduna kap ba tey jii, ba taxoon suñu borom di wax ne al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al islaama diina. Loolu mi ngi amoon fukki at, fukkeelu at ba gannaaw bu yonent bi demee Madina. Kon menn at la jël muy atum juróom-ñeenteel, dem na juróom-benn mënut a sotti, mu dem juróom-ñaar mu sotti, mu dem juróom-ñett, daal di jéeg juróom-ñeenteel dem ci fukkeel ba ca la fa mujjee sallallahu alayhi wa sallam. Kon boog faw ab laaj juddu ci ne ñi nga xam ne ñoo yore diine, lu tax weeru dul qaada wala dil qaada, dul qaadati wala dil qaada, dil qaada dañuy maas xaaf ga ca kaw, maas ak yàq. Léeg-léeg mu nekk du, léeg-léeg mu nekk di, ci wax ji lay soppi ko, waaye benn la. Kon lan mooy liggéeyu nitug diine ci tuuma juree jooju ñuy tuumaal weer woowu ak li ne ci moom lépp ci ay ngëneel lu mu gëne yeneen weer, yeneen yetti weer yi nga xam ñoom lañ bokk lim ne ñoom ñii lu ci way def ci lu baax Yàlla da koy ful, lu ci way def ci safaan Yàlla da koy topp. Waxuñu def ko waaye yéene ko daal Yàlla da ko ciy fay. Mu ne sëñ bu mag bi nekkoon Njaaréem te mujj Tuubaa leeraloon na bu baax a baax a baax nit ki ak kami topp.
Li may wax ni ci weeru Tabaski, weeru diggu Tabaski, koo ne nañ bàyyi ba weer wi dee mu nangul la ko, doo laaj lu tax ñuy xaar ba weer wi dee tamit lu baax. Nee na woon ku bëgg àgg ci Yàlla, dem ci Yàlla soxlawul waruwaay wu gaaw wala waruwaay wu sawar wala wu baax dëgg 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 wi ñu ko tuddee suñ jamono, moo xam day naaw wala di dox ci kaw jéeri ji. Waaye tegal sa tànk rek ci sunna si Yonent bi mooy ca sallallahu alayhi wa sallam. Looy def rek xamal la nga fa ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tegoon, waaye bul ci jéem a xam looy am, ndax Yonent bi defu ko ci neen te Yàlla daraam du neen. Nee na loolu nag bu melee lu jafe ci yow jamono bu nga koy dégg, demal seeti koo xam ne ma ngi ca teg tànkam te musu koo teggi te fasu ko yéenee teggi mukk ci biir ak ci biti, nga taxaw moom. Ndax ku dugg ci néeg bu tàng bu fekkee day liw ba dugg ci, bu yàggee dana ko wàll aw tàngooram. Waaye ku tàng jër ci biti it bu duggee fu sedd léegi de sedd bu wàll ko jikko. Nee na nag kooka mënut a doon ku nekk. Kam ngi doon mooy koo xam ne day dem nit ñi topp ci moom, mu xam lool fa muy teg tànk ci xam-xam ak ca man koo def ba noppi nag di geesu nit ñi, lépp lu leen aada bëgg a teg mu ne leen lool. Aada ja muy wax nag mooy aada joo xam ne daa dox jëm fii ma wax nii, aada joo xam ne daa dox jëm ci yàq pas-pasu nit, wala dox jëm ci bokkaale ak Yàlla, wala dox jëm ci tuumaal weer woo xam ne bi yoonam nekkut ci, ku set wicc la moo ko bind. Man talaba al wusula lil jalili falyatasim bi sunnati rasul. I'tisaam moo bokkut ak axuuf, jàpp ak mooy du benn. Mooy ki koy def nett li mu kenn mooy koo xam ne dafa dugg ci teen te coobareem dugalu ko ca, ñu di ko génne ba digganteem ak suuf teen ba ak kaw teen bi xaaj bi, mu dégg ca ñu koy xëcc naan toqi naa. Kooka jërul moom ñu naa ko téye, dana téye cim xel, dana téye ci ay yoxu ak i tànk, lu mu yor loo xam ne dana mën a moy dana ko moyee buum googe. Nee noonu la ñuy moyee ci sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Falyatasim bi sunnati rasuli bi an yulazima mutian la yamin, taxoog moom. Am na beneen téere bi muy wax ne walazimu man la yazaalu aabida li rabbihi ila hudaa qaida bi an yulazima mutian la yamil fi zahirin wa batinin an sabil. Koo xam ne ma nga teg tànkam fañ ko ko tegloo ci saayir ak ci baatin, loo ko luñ bët luñ bët doo gis dara lu dul la ngay séen rek ca kaw. Yaquuduhu bil ilmi wal ibada. Moom moomee it gannaaw kii topp na ko, sëñ bi wax naa ak moom, bu mu ne da koo yeyoo, dum ne bu mu ne nii la ko fi fekk rek muy aada, waaye yaquuduhu bil ilmi wal ibada kama yurabbihi bi tarkil aada. Daf koy wommat wommat gu rafet goo xam ne lépp ci xam-xam la koy teg, te du na dem leen maa ngi dikk, danaan ay ci lañ ñu dem, ñii lañ koy def ba noppi nag di leen gestu képp koo ci xam ne yaa nga téye woon aada yi démb joo xam ne daa dox jëm ci bokkaale, daa dox jëm ci woyofal pas-pas, daa dox jëm ci woyofal lépp lu diis, mu fas ko yéene tàggaleeg ñoom. Moo tax tarkul aada, fexe ba nit ñi di céetal ak a may ci weeru digg wi ca la bokk. Ndax kat du digg wi kese, bu yàggutoo weer wi topp ci tam xarit moom itam aw digg la tudd, diggu tam diggu gàmm. Moom it kat am na ñoo xam ne naan yii nañ fa bàyyee woon digg wi lañ ko bàyyee wii, ndax ñoo bokk aw tur, wóoluwuñ ko ñoom. Léegi nag jamono dox na ba weddi nañ seen bopp, ndax weer woowee su doon wàññi kenn dara, sëriñ bii du ci woote bis bi muy woote naan nañ ma ci sant Yàlla. Kon am na fi lu mu amee wut ci weer yi ci des, weer yépp nag weer Yàlla. Kon kama yurabbihi bi tarkil aada, lu mat di jàngale la, di yar nit ñi, di leen bàyyiloo aada yi démb joo xam ne doxut jëm ci lu dul woyefal lu gis gan, ñàkkal fayda lu am fayda. Te loolu ku ca jaar wàcc ko léegi tey mu jëm ci lu woyofalal pastéefam digganteem ak suñu borom muy pas-pas, Te ku pas-pasam woyof dugg na ci daayira bokkaale ak Yàlla. Yàlla noonu Yàlla dafa dégg topp te musuñ seytaane ki bakkan. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina, amin.
Waaye nag ay ventilateur.